Di gërëm ci seen teewaay fii ci permanence Idrissa Diallo, di permanence su coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi fii ci Ndar. Démb dañoo dégg le candidat Amadou Mansour Faye, di candidat parti au pouvoir coalition Benno Bokk Yaakaar, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci opposition bi, muy ay kàddu tëkku yu mu ñuy tëkku. Mu jaaxal ñu trop, ndax ku toogoon nag ne moom amul adversaire, amul ku mën a jàkkaarloog moom, dañu faible, amuñu dayoo, jékki-jékki dañu tëkku. Dama ne bu bëggee ku mu xoxotal wala ku mu wàññi wala ku mu dox ci kawam, na wuti feneen, ndax ñun waa Yewwi Askan Bi, man Abba Mbaye mënul dox sama kaw, mënuma fitnaal, mënuma tiital. Dañu bëgg Mansour Faye mu bàyyi jikko Macky Sall boobu nekk ci ñoom. Seen jikko boobu yaakaar mooy li Macky Sall naan waxoon, doon wax naan je vais réduire, dinaa wàññi opposition ba duñu tekki dara. Fii mënoo fi tekk tax kenn bañ a tekki dara, ndax Yàlla moo fi nekk te ñëpp la fi nekkal. Mansour Faye, yow mënoo nekk candidat, nga jël panneau publicitaire yi nekk Ndar yëpp occupé, yow rek sa photo, yow kese, yow képp, yow dong. Yow Mansour Faye, mënoo jël abribus yi, yow kese, yow képp, yow dong. Yow Mansour Faye, mënoo jënd ay affiches yu dul jeex, sa ay nit affiché koñ yëpp, parti, quartier yëpp, sa ay DG, sa ay député, sa ay directeur, affiché mbedd yëpp, ñoom kese, ñoom képp, ñoom dong. Ba pare rax si dolli nga jël sa ay oto ñuy wër, fu ñu romb affiche opposant yi xotti, fu ñu romb affiche opposant xotti. 80% samay affiche dañ ko xotti. Nga ni kenn du ko wax, kenn dañ koy wax. Sénégal réewu démocratie la, campagne électorale lañ nekk. Boo fekkee fu ñu affiché, da ngay affiche sa affiche, nga fekk opposant affiché, nga bàyyi leen ñu affiché, mais du yow yaa moom dëkk bi. Mansour Faye moomoo Ndar, moomoo Ndar ba jàpp ni yow rek yaa fi affiché, jël nga panneau yëpp, jël nga abribus yëpp, taf nga fépp, ku taf nga xotti. Ñu wax ñu mel ni Alioune Badara Diop jël ay nervi ñuy dugg ci koñ yi, xotti affiche yi, tëj nit ñi seen kër, di leen gazé. Ba pare yow ngay jooy violence. Dama ne Mansour Faye, respecté nit ñi waaye tuuti. Bu violence amee, ci yow la jóge. Bu violence amee, Benno Bokk Yaakaar la jóge. Parce que violence mu ngi commencé si jàpp ni dëkk bi yaa ko moom, yaa moom espace public yi, yaa moom kër yi, yaa moom mbedd yi, yaa moom nit ñi, te moom moo kenn, moom moo dara. Ñuy àttu nag, ñuy àttu, bind nañ bataaxal, bind nañ, porté nañ plainte au niveau du commissaire, bind nañ bataaxal procureur Saint-Louis, yónnee nañ ndaw suñu ay kilifa ñu dem ci képp kuy kilifa ci Ndar waxtaan ak moom, parce que nekk ñu ci violence. Ba ñuy tàmbali ba léegi ñu ngi campagne suñu campagne, di dox ci mbedd, daje naag candidat yëpp man ci mbedd bi, te pourtant jàmm moo am. Waa Ndar yëpp gis nañ li fi xew samedi ba fi suñu ay kilifa ñëwee, ay junni junni doomu aadama génn ñu ànd ak moom. Ñun ak waa Benno Bokk Yaakaar dañu daje biir Guet Ndar, te pourtant ba ñu romantee dañu kaf ree génn. Kon fan la violence am? Yow daal bëggoo kenn fes, bëggoo kenn génn, bëggoo kenn wax. Ah déedéet, dañuy campagne de, dañuy campagne ba mu saf, dañuy campagne comme ñëpp. Da nga bëgg wax, Mansour, wax am na leen lu ko gën de. Boo bëggee nañu débat. Mansour Faye, maa ngi lay oo ci débat public. Soo bëggee sax ñu dem sa armeel yu bees yooyu nga tuddee Baye Ndar, ñu dem ca digg ba, ca xol ba, ca cislaay ba, toog débattre, wax ci Ndar. Boobaa ñu xam ndax yaay le meilleur candidat, ñu xam ndax yaa am les meilleures idées, ñu xam ndax yaa am le meilleur programme. Waaye mënoo taxaw tey nga ni amoo adversaire, suba nga ni adversaire yi ñooy violence, ba pare nga taxaw nga ni xajoo ci ñun. Boo xajul ci ñun, Yàlla xajul ci yow de. Te bés bu nekk bu ñu dajee, Yàlla wan la ko. Kon nag ñu ngi wax kilifay Ndar, Di wax magi Ndar que violence jógewul benn yoon ci coalition Yewwi Askan Wi. Violence mooy ki nga xamante ne moom moom dëkk bi jàpp na ni moom rek moo fa war a nekk, photom rek la ñu war a gis fépp, ñoom ñooy affiché, ñoo jël panneau yi, ñoo jël abribus yi, ba pare jël seen ay oto di xotti affiche nit ñi. Loolu mooy violence. Violence mooy nga am 109 oto, foo romb kenn dootu rombati. Ngay benn candidat comme ñëpp, sa directeur yi ku nekk yor 50 oto, sa député yi ku nekk yor 20 oto, ngeen occupé fépp, fu ngeen jaar kenn du fa jaar, fu ngeen taxaw kenn du fa taxaw. Campagne lañ te on va battre campagne, daañu campagne de gré ou de force. Ñuy wax nag que ñun nekk ñu dans la menace, nekk ñu ci xaste, nekk ñu ci saaga, ñun sénégalais lañ. Lu ñu nekk nekk ndaw fekkee nañu en 2000 suñu génération ñoo voté pour que Abdoulaye Wade falu. Ñun ñoo voté bi Macky Sall di falu. Nous sommes la génération aux deux alternances et nous nous battons pour une vraie alternative. Nous sommes la génération qui a concrétisé la démocratie dans ce pays-là. Nous étions là en 2009. Nous sommes la génération qui a concrétisé l'alternance démocratique au niveau local. On ne nous apprend plus ce qu'est la démocratie. Nous sommes des citoyens de cette ville-là, nous sommes des citoyens de ce pays-là, nous sommes des citoyens sénégalais, nous sommes des citoyens africains. Nous sommes des jeunes de notre temps, nous sommes ouverts au monde. Nous sommes ouverts au monde. Et c'est le rêve que nous avons pour cette ville-là. Cette ville-là ne peut plus être l'affaire d'une personne. Waratuñu jox nit Ndar mu koy teg loxoom di ko téye pour gagner ay élections. Dëkk da nga koy yor pour defar ko, dëkk da nga koy yor pour yokk ko, dëkk da nga koy yor pour jëmale ko kanam, dëkk da nga koy yor pour ñoŋal ko. Waaye maa fi toogal président, sama liggéey mooy bàyyi ba élection ñëw ma fexe ba gagner. Sama liggéey damay toog 7 ans defuma dara, bàyyi ba 6 mois des élections ma zingué fépp di pavé ak. Mais loolu mooy violence. Mansour Faye, wàccal sa oto bi. Boo wàccee sa oto bi, boo wàccee sa cortège yi, di nga bàyyi campagne bi, kenn du la ko wax. Parce que boo demee école Sor Diagne fekk fa 1381 élèves pour 18 classes, Sor Dagga idem, ay quartier yoo ko foogeewul di am double flux, nga war xam ni am na problème ci dëkk bi. Li am ci dëkk bi actuellement mooy lañ daan gis jamonoy ajustement structurel, ñiy jàng suba, ñiy jàng ngoon. Vous avez appauvri les populations pour pouvoir vivre de cette pauvreté-là, vivre politiquement, électoralement de cette pauvreté-là. Yërëm leen nit yi, respecté leen nit yi. Xaalis bi ngeen yor di ko pasar pasaree, 10 000 francs, 15 000 francs, sa bu Alioune Diop jaaree na le joxe ba tas, Babacar Gueye jaar na le joxe ba tas, Bamba Fall jaar na le joxe ba nit ñi yéemu. Mais xaalis boobu xaalisu nit ñi la. Ñi nga jënd seen doom yi jàngatuñu parce que école primaire Saint-Louis baaxatul. Nit ñaa ngi grippe, ñëpp di grippe, jubal ci militaire yi, perfusion rek. Boo jabetee perfusion, boo amee tuberculose perfusion, loo am perfusion. Dama ne la boo wàccee sa oto bi xam li xew Ndar, boo wàccee sa oto bi xam li nit ñi dund Ndar. Et c'est ça le vrai combat. Le vrai combat, c'est pas di xaj ci Abba wala di tëkku Abba. Le vrai combat, xañ leen ci coono doomu Ndar yi. Xam nga ni bu ñu duggee Guet Ndar ñëpp génn, ñu daje fa, nit ñi di la yuuxu, xam nga lu tax.
Li tax mooy yebaate ak saaga doomu Ndar ak saaga doomu Guet Ndar weesuwul ngeen romb fi bël bi, dem jënd avion 100 milliards, 100 milliards, tuddee ko Langue de Barbarie. Xanaa yéen da ngeen fàtte ni bël bi rey na 500 doomu Ndar? Bël bi rey na 500 doomu Ndar. Ngeen bàyyi ko fi, jënd seen avion di gundaandaat. Balaa may dee rek ngeen nekk ci avion bi di portale, di Instagram, di Facebook, di Snapchat. Ndax yéen loolu ngeen tollool comme ay xale. Te pourtant léegi mareyeurs yi ak borom gaal yi, bu seen rakk yi, seen jarbaat yi, seen doom yi di romb bël bi, duñu nelaw, dañuy toog di xaar ba gaal gi door a romb ñun, parce que à chaque instant mën na ci ñàkk seen bakkan. Loolu dawul seen yaram, loolu mettiwu leen. 9 ans ngeen nekk fi, réglé wu leen bël bi, di nax doomu Guet Ndar yi. Bu bato ñëwee, bato dem, tibb suuf sànni fële. Loolu la waa Ndar di dund, te ci loolu ngeen war a xaj. Du ci opposition bi, xajuma ci yéen, xajal ci coono doomu Ndar yi, xajal ci jigéen yi nga defoon, xajal ci liy dimbale askan bi. Loolooy fulla, loolooy fayda, loolooy mat, loolooy personnalité. Leneen loo fi wax, waxu kesew kesew la, te man waxu kesew kesew yëngalu ma. Dama ne nag, kuy tëkku da ngay tëkku bokkat. Abba Mbaye du bokkat. Coalition Yewwi Askan Bi duñu ay bokkat. Ñu ngi àttu nag magi doom bi Ndar, magi Ndar, di àttu concitoyens yi, di àttu autorités yi. La violence appelle la violence. Ma lay wax, Mansour Faye, dafa am lu tuuti loo fàtte. Maa la gën a bokk Ndar fuuf. Doomu Ndar laa ci ndey, ci baay, ci cosaan. Wàllu yaanu ma fi de. Maa la fi ëpp mbokk fuuf, ëpp li fi xarit, ëpp li fi am du jàmm. Man Ndar nguur boole ma fi de. Ndar xaalis boole ma fi de. Dama fi bokk ba si yax ba. Yow Mansour Faye, yow samay mbokk rek la wër, xamoo loolu, da nga ko fàtte. Mansour Faye, ñaata nit ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar sant Mbay? Gënoo ma bokk Ndar de, maa la fi gën a bokk, ëpp la fi mbokk. Balaa nga koy xam ne dugg ci loo xamul, boobaa ngay xam ni lu yëngu lu ne, li ko yëngal la ko ëpp doole. Wax bu egg nag dafa ko moom. Jërëjëf.